Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Mafaatihul Bichri, mag ñi ak ndaw ñi yëkkati woon ko ni nañ ko jot lil dayra bi nga xam ne mooy ay Baye Cheikh Alassane ci jëf ju rafet ji nga xam ne moom lañ def, jagleel ko seen benn membre, doon mag, doon jëwriñ, doon kilifa ci ñoom, jagleel ko bis boo xam ne dañ ciy ñaanal way dawlu yi. Ñoom day ñoo jot li seen kàddu, ñu jotal ko ca kilifa dayra ay Baye Cheikh Alassane ci jëf ju rafet ji ñu jëf seen diggam ak ñoom. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ci taxawaay bii ñu leen taxawee ak bis bu sell bii ñu leen jagleel. Loolu day mooy fàttewuma la, boole naa la ci saa bopp, ndax nit ki moom bu xasee génn àdduna, lépp loo ko defal rek dañuy gis ne Yàlla dëgg tax, te it bëgg nga lu baax, te it bàyyi nga xel ci li mu doon jëflantee yow. Kon loolu mooy jëfi ngor, mooy jëfi jullit, mooy jëfi teraanga. Kon mboolem waa dayra Jamaatul Xayri yi, góor jigéen mag ñëpp a ngi toog fii, kenn desut. Bay daam sëriñ Baay Mbay Sagar ak mag ñëpp ak Moustapha ak mag ñi fi nekk ñëpp ak Aliou ñu bëgguma kenn, du ma mën a lim, ak Baay Mor ci bu ñoom. Kon kenn ku bokk ci membre yi dayra ay Baye Cheikh Alassane desut, muy mag ñi, dayra ndaw ñi ba ci dayra dongo yi, ñoom ñëpp teew nañ di leen sant ci jëf ju rafet ji nga xam ne jëf leen te ngeen ko ak ñoom. Xam ne li ngeen leen defal day bu fekkoon mën nañ koo fay daañu sonn lool, waaye nag duñ mën def lu dul ñaanal dayra bi, Yàlla dëgëral ko, saxal ko, gën koo dëppalee ngërëmal Sëriñ Tuubaa mii liggéeyal. Ndax ñi ngi taxaw ci dëkk bi, ñi ngi taxaw ci njaboot gi, ñi ngi taxaw ci famille bi liggéey bu am solo. Lii ñuy def nii bu ñu ko xeeb, liggéey bu am solo la, liggéey buy yëkkati dayra bi la, liggéey buy dëgëral dayra bi ay wanqaasam ak i cosaanam. Tey liggéey bu bari tiyaaba la, liggéey bu bari tiyaaba la. Xam ne ko ni ko Sare waxee woon léegi, isi duwaahu yanfau maytan fil xubóor wa yanfuru hayya wa yujibul ujur. Ñaan day baax na lool, ne dana jëriñ ki dem, waaye nee na dana waral ay yool, waaye yow mi ko def itam nee dana waral suñu borom fay la, defal la yool ba màgg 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 boo xam ne mënul koo amee ci lenn lu dul ñaan. Te it ni mu ko waxee, way dem yi dañuy fàttaliku ñun ñi fi nekk. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na way dem bi day woo njabootam lépp junni woote naan ana sama doom yi, ana sama soxna yi, ana sama dëkkaar yi, ana ñu ma daan àndal, li ma lim ba mat junni. Xanaa yéen yëgu leen ni kër yooyu ngeen dëkkee day ñoo ko nekk, ñoo ci dëkkoon. Soxna yooyu ñoo leen yoroon, alal jooju yi ngeen yoroon ñoo ko yoroon. Tey de dugg nañ ci bënn goo xam ne su ngeen ñu ci génnewu duñ ci génn mukk. Xanaa amu leen benn tib ngeen sarax nu ko, xanaa amu leen benn dog, xanaa amu leen dogu mburu, xanaa li ma lim ba mu bari. Ñun daal amuñu benn njëriñ bu dul boo xam ne yónnee ngeen nu ko nu man koo jariñoo. Kon ndeke benn miskit sax nga sarxel ko way daw, wala nga jullil ko, rawatina nga mokkal Alxuraan jàngal ko ko, rawatina mu ko waxee léegi nga defal ko ay fiddaaw ay bismillah, loolu lu am solo la. Dañ koy woote jamono yu ne, seen dëkkandoo yi, seen doom yi di leen woo junni woote. Sëñ Tuubaa ko wax di wax ne xanaa amuñu yiw wuñ ñu mën a yónnee. Ñun dugg nañ ci bënn goo xam ne bu ngeen du fekkute xeewal duñ mën a am liñ bëgg. Kon bu ngeen xalaatee lu mel nii di ko def ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon wanqaasi daayira bi doon seen ay jëwriñ, Yàlla dogal ñu dëddu, ngeen di leen fàttaliku. Bu ngeen yëgee def ngeen lu am solo, bu ngeen yëgul it def ngeen lu am solo. Bu ngeen yëgee mag ñi gërëm nañ leen, su ngeen yëgut it mag ñi gërëm nañ leen. Yàlla itam da ngeen ci am ngërëmam, am ci ngërëmal sëriñ bi. Ndax nit ki mënul moroomam jullitam mu làqu lu gën a kawe ñaanal ko. Suñu boobu tam mënee su ko jaamoo lu gën a kawe ñaan ko. Kon nu bàyyi xel ci woote boobu nga xam ne way dem yi dañ koy woote, waaye tàmbalee ko seeni doom ak seeni xarit ak seeni dëkkandoo. Kon jërë ngeen jëf bi ngeen jëlee initiative bu rafet bii di ko jëmale ci way dawlu yi.
Ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci ñaanal suñu Boroom subhaanahu wa taala gën leen cee dëgëral. Waaye daayira Mafatihul Bichri, mag ndaw ak dongo yi, waa kër Sëñ Cheikh Mariam, ñëpp, góor jigéen mag ndaw, ñu ngi jël cant gu yaatoo yaatu, cant gu rafet boo xam ne mënuñu ko wax ci seen làmmiñ. Xanaa dañ leen di bàyyeeg seen dëru bi tax ngeen jëf rek. Bis ni ko tey daal jox nga leen, maanaam séq ngeen ak ñoom kóllëre goo xam ne duñ ko mën a fay, jàpp nañ ni xanaa lañ ko mën a daal mooy jox leen seen lépp, di déglu ci seeni wax, ànd ak yéen ci la ngeen nekk, jàppale leen ci seen jëf, ne loolu daal moom dong la jàpp ni moom lañ leen mën a delloo njukkal. Waaye bu fekkoon mën nañu weesu sant, ñu ne weesu nañ sant. Bu fekkoon mën nañoo weesu ngërëm, ñu ne weesu nañ ngërëm. Ba ca dolli ko mooy cantu Baye Daam gi nga xam ne mooy tey jii xalifa kër Maam Samba. Mi ngi jotal cant yu baax yu yaatoo yaatu ak i ñaan ci jëf ju rafet ji ngeen defal ci magam ji làqu, ngir ñu fàttali ko ci ay ñaan, te ñaan lu am am solo ci ab jullit. Baye Daam nee na day lebal ngeen waa kër Masamba jëf ju rafet joo xam ne jàpp nañ ni lott nañ ci fay ko. Xanaa li ñu mën a def daal mooy naka jekk kóllërante woon nañoo njabootu sëñ Daaru, kóllëre rek daayira bi, waaye tey ji bu doon benn fekk nañ ko ba muy fukk. Te fas nañ yéenee jëf ko ba ngeen xam ne day lebal ngeen leen loo xam ne daañ ko jéem a fay ba mat sëkk. Ndax day loo xam ne kenn mënalu ko sa bopp, te mbooloo bi lu gën a bari gën a bari ci ñaan, tiyaaba ja gën a yaatu, tiyaaba ja gën a bari. Lu toll ne ngooru lëm nga jël ko di ko jàngal Alxuraan ak xasida gi sikkar, jagleel ko mbokk, loolu kenn mënu koo fay. Kon ne ñu ngi sant Baye Daam, ne mi ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal, di ñaan yàlla na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Dayra bi yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, yëkkati ko ba mu bokk ci dayra yi gën a kawe. Wax yooyu daal ak cant yooyu lañ yëkkati woon jëme ko ci ay bàyyi Cheikh Al Hassane, tàmbalee ko ci ku ko jiite ba ki ca gën a suufe. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen bu baax a baax, rafetlu seen taxawaay, te it ñu ngi ci fas yéene ànd ak ñoom. Yoon wi daal gis na ni mi ngi nii, yoon wi ngeen jaar mooy yoon wu jub bi, yoon wi ngeen jaar mooy yoon wu rafet bi, yoon wi ngeen jaar mooy yoon wi jokkale mbokk gi. Te daayira kat ni ko sëñ bi waxe woon, dafa am sens ci li nga xam ne moo war jaam bi lépp am na ci daayira. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni dafa am àq joo war a mën a ànd ak sunu borom subhaanahu wa taala, am àq joo xam ne moom ngay àndaaleeg sa mbokkum laqarab, muy sa mbokkum jegeñaale, am àq joo xam ne moom nga war a àndaaleeg sa mbokkum dëkkaale, am àq joo xam ne moom nga war a àndaaleeg sa mbokku taalibe. Mu ne bu dee àq sunu borom subhaanahu wa taala mooy lépp lu mu digle def ko, lu mu tere bu fa jaar, lu mu dogal mu neex la. Sa mbokkum laxarab mooy bokk pexe, bokk yéene, bokk la ngeen am. Sa mbokkum dëkkandoo bu ko xeeb, bu ko yeb, bu ko bañ. Sa mbokkum taalibe soppante, wóolonte, dimbalante. Kon yëg ngeen ni lii dikk na ci, muy lu ëpp solo mooy soppante. Xam nga lii ku soppul li doo ko def, lii itam ku dimbalewul nit doo ko def. Te loolu mooy àq ji dox su diggante soppante, dimbalante, wóolonte, muy lu am solo. Kon loolu mel na yéen a ngi ci, waaye lu ngeen ci doon dox rek gën leen cee wéy, ndax tiyaaba rek la ñuy sàkk. Te ni mu ko waxee sànq, fee loo ko fàggul ci tiyaaba lu mu bari bari du doy. Ginnaaw Yàlla, yonent bi mooy li gën ci nit ñi, te suñu borom ne ko gërëm naa la, làq nga sama gërëm, sa bàkkaar yu njëkk su mujj yëpp jéggal naa la ko. Te daf daan taxaw di julli ba tànk yi neew yi. Bañ ko laajee ni ko yow day néew ñu la, xanaa jéggal nañ la say bàkkaar yu njëkk yu mujj, mu ne xanaa da ngeen a bëggul ma nekk afala abdan sakura, ndax du ma doon jaam buy sant Yàlla. Kon ñu xam ni bu suñu borom ne wax ne inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suñ foofu daf koo firee ni suñu borom dana yéen way gëm yi, yéen jullit ñi, dee leen liggéeyal Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak i ay di ko ci julli ci moom. Man kat maa ngi liggéeyal Yàlla maag samay saaba, maag samay malaaka. Kon yéen jullit ñi, dee leen liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saaba. Loolu mooy xamal ne kon dara du doy. Ne bu fekkoon luy doy la, yonent bi doyal, bu doon luy doy la, gaa yu baax yooyu doyal. Kon alhamdulilah bi ngeen xamee loolu ba mag ñi fi nekk ñëpp doon yëngu ci yoon wi, fàttewul leen leen, Ñu mel na ñu ngi dund, ngeen di leen di ñaanal guddeeg bëccëg, di ko di leen woote laay bis ca dara taxul lu sant Yàlla rek ak ñaanal leen, kenn amul seen pay. Ay tuutànk ngeen, waaye wax dëgg xelum mag ak jëfi mag ngeen yore. Kon Yàlla leen ci Yàlla gën a dëgëral. Ni ma ko waxee rek, ñun waa daayira Jamaatul Mafatihul Bichri, waa daayira Kër Maam Samba, njaboot gi yëpp jël nañ seen yitte ak seen xam-xam, feddali kóllëre goo xam ne dox na seen digganteeg daayira ay bàyyi Cheikh Lassane. Fu ngeen soxlaa woon leen, lu ngeen bëgg sant leen, fu ngeen nekk ñoo nga. Loolu daal buñ ko mënoon a weesu weesu, waaye loolu moom nekk na ci ñun te lu dëggu ci ñun la. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sant yu yaatu lañ joxe woon, waaye gannaaw moom dafa guddi, luñ ci wax rek da ngeen jublu leen xam da ngeen a mën a mottali la ca des. Loolu daal lañ ñëwoon nañ ko jottali. Noo ngi ñaan lu jub suñu Boroom subhaanahu wa taala moom la, lu dëng tam ñu xam ne ci ñun la, waaye sant nañ ba fu sant yem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf.
Min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala dëgëral ko te yàggal ko fi ba mboolem yéen yi am ci liggéeyal ko lislaam, sunu borom kàttanal ko woon def kanam ko soobee. Waaye noonu lañ koy ñaanale ki fi toog jotaayu Sëriñ Darou Hassane di Sëriñ Abdul Xaadir, sunu borom won ñu ci moom keemaanu gudd fan ba mboolem yéen yi am ci liggéeyal ko maam ja ak waajuram yu sell ya, sunu borom kàttanal ko mu defe ko nam ko soobe te ànd ko ak mboolem njaboot ak Sëriñ Darou Hassane gi yëpp ak mboolem taalibe yi. Bokk yi ñuy ñëw ci kàddu yi bureau comité directeur ci njiital Sëriñ Xaadim Njaay imam ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi yëpp. Waaye kàddu yi di kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm. Waaye laata loolu ñuy rafetlu bu baax initiative bu rafet bi nga xamante ne si daaira Jamaatul Ahiba Cheikh Hassane bu Kër Wele def na ko, te mu doon loo xamante ne si moom rek lañu sëñ bi boolee te moom rek lañ fa am. Mbokk mu jiitu ji li nga ko deseel mooy ak ñaan, di bàyyente xel kuy dem soññi sa morom ci ndigal yi nga xamante ne sëñ bi bàyyi nañu ko fi. Kon loolu lañu sëñ bi boolee te Sëriñ Darou Hassane da daan da bokk na ci ndénkaanam, mu ne sama njaboot gi kat boole naa leen ci say xat wun takke, nañ mel ne say xat wun takke ñetti buum. Kon loolu njaboot gi xam nañ ko te jàpp nañ ko te ñu ngi ciy ndam na bi jamono ju ne saay su ne. Beneen ba ca dolli ko, dégg nañ fu mu wax ji ay ndénkaane mu ne képp koo xamante ne su ma génnee àdduna nga bàyyi sama njaboot gi, nag ma teel a bàyyi bala maa génn àdduna. Kon loolu tamit njaboot gi xam nañ ko ba tax na jamono ju nekk ñu ngi jéem a boole seen bopp ci waxtu wu ne saay su ne. Waaye nag dafa bokk ci ne nit ki soo dee ànd ak moom di bay ci toolub lislaam ba xëy gisatoo ko, li nga deseel mooy di ko fàttaliku ak di ko ñaanal. Kon daayira bi nga xam si moo di daayira Jamaatu Ahibaay bu Touba Kër Wele, sant nañ leen, comité bi sant nañ leen bu baax ci digg ci initiative bu rafet bi nga xam ne def nañ ko, jagleel ko menn mag ci kër sëñ bi. Tey mag ñooñu dañoo bokkoon ci mag yi nga xamante si ñu mat a fàttaliku ko lañ, ndax dañoo bokk doonoon ay jàmbaar ci kër gi, nekk ay royuwaay. Ndax kon dañ leen a war a fàtte wala dañ leen a war a bàyyi noonu rek? Kon jamono bu nekk saay su ne buñ leen jagleelul bis sax dañoo war a wéet lalu di leen ñaanal, ndax li lépp bu amee grâce ñoom, ndax ñoo tax njaboot gi tasaaroowul, bay nañ ci seen waar, li la war lépp def nañ ko. Ndax tey bu ndaw génnee ci kër dem di wuyu ci jotoo Sëriñ Daaru Hasan bii, mag ma nekk ca këram kat bay na ca waar, ndax bu soññewul woon xiirtalul ak njaboot ci kër Sëriñ Daaru Hasan, yaakaar naa loolu dama. Kon nag lii rek moom la ndaw ñi deseel ñi nga xamante ne si wujj nañ. Kon comité bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, xanaa di soññewaat rek Ci yeneen ndigal yi nga xamante si mi ngi ci kanam ak ndaje yi, ndax nii ñu ko defee fii ci Touba Kër Wele, noonu lañ ko fas yéenee amale fee ca forage bu samedi bi delsee, muy conférence publique boo xamante ne si forage ak Guédé dañ ko séq, ñu war koo defee fee ci jàkkee Baye Abdou Mapenda. Kon ñu ngi fay woo mbooloo mi yëpp. Xam naa li soppi ko ci jotaay bi rek mooy ndaje yi bu daan am muy ñaari way daw léegi yow bu ko quartier yi daan def dañ daan réunion ba pare doog fay dem, waaye li ci soppiku mooy daayira bi mooy déplacé yu dem fekk ci quartier ba. Kon fa la ñuy defee daayira ba, ñaanalante, soññante, ñaaxante waat ci liggéey bi. Kon loolu mooy li nga xamante ne si moom moo ci dooleeku, ñu di ko fàttali ñëpp. Bu talaata ba desee nag, muy talaata bii ñu jëm bu desee, ñu koy amale fee ca Daaru Njaay, moom it di ca fàttali ko mel na mag muy sunu baay Baye Mbaye Diop, moom it doonoon mag moo xamante ni si magum roy waaye la woon ci liggéey bi. Rawat nag bisub Sëriñ Daaru Xasan bii ñu dëgmal, ku ne gis na taxawaay bu rafet bi mu ci amee woon, ñun ndaw ñëpp ñu mën a roy ci loolu. Kon moo tax mag yooyu daanu dafa dëju suuf, waaye ñuy tànn benn par benn ci mag yooyu di leen fàttaliku, du leen ñaanal, ndax ñaan dong moom lañ dese, moom lañ leen deseel. Kon ñi ngi ñaan jotaay yi nga xamante ni si ñi ngi koy dëgmal ci kanam, mbooloo mi bàyyi ko xel bu baax a baax, luñ man ci askar ci fa salaatu ala nabi, jàng alxuraan, ñu jagleel ko sunu mag ñooñu, ndax loolu rek lañ leen deseel. Kon ñu ngi taxalu foofu kàddu yi daal, kàddu yi cant la woon ak kàddu yi ngërëm. Sant nañ bu baax, gis nañ jotaay bi, macha Allah. Kon lépp loo xamante ne si ñaan nañ ko fa, Yàlla nañ ko suñu borom nangul te fulal ñu ko, làqal ñu fa yàq yëgul. Ñu ngi taxalu foofu, bu kàddu yi lu ci dëng ñu jàppee ko maratib doomu aadama, lu ci jub ñu sant ko sunu borom, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Arrahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kaddu yi ñi sof ci kaddu yi Sëriñ Modou Guèye yi, Sëriñ Modou waxoon na lépp, waaye soxna si, soxna Bousso Bey mii suñu waajur di magum kër gi, dafa sàkku ay kàddu yoo xam ne kàddu yi cant ak ngërëm yu jóge ci ñoom jëm si ci mbooloo mi, ndax xolam dafa sedd guy, xelam dal ci tudde giñ tudde bis bi Baye Ibra Guèye. Nee na nit ñi dagg seen yitte ñëw, mu tàmbalee ko ci kilifay boppam yi nga xam ne sëñ Modou tudd na ko léegi. Waaye nag daairatu Jamaahatul Xayri bi nga xam ne moom ñoom dafa bokk ak liggéey bi, ñu bokkoon ko it ak Baye Ibrahima Guèye, dagg seen yitte ñoom it ñëw, te nee na toogaay bi booba ba léegi mu yërëm leen ci, tax mu sàkku kàddu yu cant ak ngërëm, tàmbalee ko ci Baye Eli Moroon mi nga xam ne moo jiite daayira Jamaatul Xayri, Baye Daam Guèye, Baye Mor Thioub, Baye Mbay ak sëñ Moustapha Fall ak sëñ Modou ak sëñ Xaarim ak mag ñi nekk ca kër ga ñëpp ak jigéen ñi. Soxna Bousso Bey nee na xolam sedd na guyu, xelam dal na ci seen teewaay bii te toogaay bii. Ku ne xam ne mag téyeekul ab diggante day xaw a metti, te ba ngeen ñëwee ba léegi yàgg na, te dara taxut lu dul nee na jëmmi Baye Ibrahima Guèye jooju nga xam ne dafa bokkoon ak yéen liggéey bi. Yéen it ngeen di dundal loolu, fonk kóllëre googu, te ab soññee la ko defit ci njabootu Baye Ibrahima Guèye ci seen teewaay yii, ndax jëmm jooju ñu doon tudde bis bi muy Baye Ibrahima Guèye, ku ne xam na ne daairatu Jamaahatul Xayri ñoo ngi sant bu baax ahibaayi Seex Alasan, ndax liñ leen di sante mooy tur yooyu ñu jël di ko tudde jëmm yooyu, Baye Ibra Guèye, Baye Mbaye Diop ak Serigne Abdou Guèye, doon nañ ay jëmm yoo xam ne kër Serigne Darou ci boppam bu doon tere am mbaar la, ñooñu bokk nañ ci keno yi kër gi. Te noonu yi ñu def tudde leen ay tur bokk na ci ab soññee boo xam ne Bàyyi nañ ko xel bu baax, ndax seetlu nañ jàngat bu baax, xam ne jàmbaar boo ko jëlee tuddi ko bis, bëgguñu lu dul ñu jël ci bind ci jàmbaar yooyu, roy leen, jaar ca seen yoon woowu nga xam ne ca lañ jaaroon. Ndax mag ñi kat wàcc nañ, ñii fi nekk nañ fi gën a yàgg tàndu bu biir, waaye wàcc nañ, ndax wane nañ yoon, waaye ñi fi nekkut it wane nañ yoon door a dem bàyyi fi ñi fi nekk. Yoon woowu ñu wane nag ñu war cee jaar, duñ ko wàcc benn yoon. Lay mën a tax ñu xam seen tànk yooye fañ doon jaar bokk na ci lu mel ne bis yi tudde leen ko. Te loolu dayra Ahibaay yi bi ko xalaat, ni ko sëñ Moodu waxee léegi rek, day nuroog jëfi gone, waaye jëfi mag la. Te mag ak gone des koy wax rek, waaye jëf ci boppam, kuy jëf sëriñ bi moo koy jàppale, sëñ bi moo koy joxum xel, moo koy jox fit, moo koy jox fulla, ba dana jëf jëf joo xam ne dañ naan du jëfi mag, jëfi gone la, du jëfi gone, jëfi mag la, te fekk gone la ci saahir. Waaye ni ko sëñ Moodu waxee, wax dëgg Yàlla, jëf ji boo amee ak seetlu rek gis ne xam nañ ne duñ fàtte jëmm yooyu, ndax Baay Ibrahima Gueye mii aaye bis bii tey jëmm la joo xam ne liñ ko war di defal ak li ñu dese ci seen digganteeg moom muy ñaan, ñaan yooyu fuñ toll ñoo ngi ci, duñ ko bàyyi ba mukk. Ki doon waxtaan fii sax muy Serigne Saliou Lo, bi muy wax am na bu mu doon nettali xissa bu mu nettali ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne nit ki lu mu nekke lu ne bu dee dem ca lay demee. Moom ana ci lan la demee? Ndigal ci la nekkoon, fonk ko, bëgg ko lool, yëmalewu ko ak lenn. Te bi ñu réunion bi mu koy wax di ko soññee, dafa wax ne xëy na ci gone yi laa bokk wala ma bokk ci mag ñi, waaye ñaata at laa am, waaye saa bu sëriñ bi wootee ñoo fa war a njëkk, war faa mucc. Bokk ca ña demoon ca ndigal loolu, suñ borom dogal ca dogale boobu. Kooku kon fam wàcce ak rafet njort bu wér. Waaye nag daa yàgg a wax wax joo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax. Moom da daan wax ne ñaanal leen ma may jëf bay jëfalaat ñeneen. Moo tax xéewalam yii nag dañ koy ñaanal mu am ay xéewal yoo xam ne fam nekk dañuy jëlaat ñañ bokkal nekk ay bernde, ay xéewal yoo xam ne day jóge ci jataay yii. Ndax jataay bii buñ jëlee jamaahatul xëyri dugal leen ci Ahibaay Cheikh Al Hassane, jamaahatul xëyri li sëñ Modou doon wax léegi rek, waxul ihmalu fa sayara allahu amalakum suma turadoona ilaa aalimul xaybi wa sahaadati, ni ko Serigne Cheikh waxe woon ci alxuraan, jataay bii day bokk ci jataay yooyu. Loolu di lu am solo loo xam ne xam nañ ne jëmm ji muy Baye Ibrahima Guèye, buñ daan réunion fii, réunion biñ mujjee def ci buntu këram ci jamaatul xëyri mu aaye ko, dafa wax ne damay ñaanal nit ñi ñu yàgg fi, ñu gudd fan. Ba mu koy ñaan dafa jàng xasida walillahi al asmaul husna, muy xasida googu nga xam ne sëriñ bi da ciy tudd turi suñ borom yi. Mu ne xasida gi koo ko ñaanal dana bokk ci ñiy gudd fan, moo tax dama koy tari ba mu jeex, téye micro bi fii di ko ñaan, am yéene ci mbooloo mi ngir ñu yàgg fi. Nam doon yéene nag ca mbooloo moomee seenu yàgg fi, yéene jooju ba tey mi ngi ci ñoom. Kon li ñu war ci suñ digganteeg moom xam nañ ne sax ñi ngi ci, waaye ñu gën cee taxaw, gën koo def bu baax. Soxna Bousso Bey daal sant na, gërëm na bu baax. Te mag ñi it loolu ñuy wax rek, yoon lañ wane dem. Sëriñ Moustapha Guèye mi jiitul ndaw ñi la leen fi seen bàyyi bàyyil ña nga ca, waaye nag luñ ca nekk nekkit ñu gën a daw, gën a dox bu baax, ngir ku nekk ci aw yoon la ñu soññi ngir mu baral tànkam. Ñu ngi ceeg seen positif ak seenu njàmbaar. Mag ñeet santaat nañ soxna Bousso ni muy sante ngir yéene gim leen yéene ak yërëm gim leen yërëm. Ñoom it ni lañ amee ci moom yéene ak ñaan goo xam ne dañ koy ñaanal suñ borom def xéewal yi ak tawfiixi sëriñ bi, suñ borom sotti ko ci njabootu sëñ Ibrahima Guèye. Sant nañ, gërëm nañ bu baax. Kàddu yi lu ci dëng ci ñun la rek, lu ci jub ñu sante ko suñ borom subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.